Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Mbokk yi, foofu la ñuy jaaree nag, dañuy dellu arène nationale. Mais balaa ñuy dem arène nationale, Ketchup Alaaji Mbay, Ñambaan Albouri, Jordan doomu Dangu, Zarko Baye Mandione, ñeenti combat yooyu rek keroog mu def noonu arène nationale.
Waaw, moo làmb ji, làmb dina gëj a mel nii. Parce que làmb mën na fees deel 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 te du am ambiance. Làmb mën na fees deel te du saf kenn. Làmb mën na ñe benn mën na faa dugg mu neex ñëpp. Te gis nga moo géet làmbam ji dafa wuyu turam. Parce que ku ne xam na ni moo borom coow la. Te moom lépp lu muy def rek day fës. Rawatina muy liggéey koo xam ni Sénégal a ko bëgg. Àddunaa ko bëgg, mu jël lépp teg ko ci loxoom, muy Père Bécaye Mbaye. Père Bécaye ànd ceeg Souleymane. Souleymane nekk ku am yar, ku baax. Nit ku mën a boole.
Ku dal.
Ku dal. Souleymane nit ku diiñ.
Dëgg la.
Ku am ay valeur. Respectueux, xam nga ni moo géet. Ku mën a nekk ak moom rek da nga am ay valeur. Da nga diiñ.
Da ngaa diiñ.
Da nga am fulla. Da nga am fayda. Télé laay waxee. Parce que moo géet yombul nekkal. Parce que li mi maayen bi mooy dugg fu ne. Di nga koy gis noonu dafa bopp bee garaaw. Fu ne lay xalaatee, fooy ñëwee rek xam na ko. Kon genre Souleymane yi dañ leen di apprécier, di gërëm Père Bécaye Mbaye, di la gërëm yow, gis nañ ni nga sonnee ci combat bi, Bantamba TV yëpp ba ak 2STV, équipe bi ni ñu ko jàppale. Parce que
Mais da ngaa préparé combat bi, dama laa gis. Dama xaw ma nag gisoo ma, mais gis naa ay vidéo yoo xamante ne da nga ci doon contact yu métti.
Vidéo yi samedi ci guddi la génn.
Man jot naa ci avant samedi, ndax man damaa bari mbir, mais gis naa la nga contact ak mbër moo xam mbër mu mag ci vidéo yi, te contact yooyu yàgg na. Mu mel ni da ngaa fonkoon combat bi.
Combat bi ñii laa ci contactal: Fils de Balla. Sa Thiès. Njambaan. Zambala. Kër Mbay Fall.
Kër Mbay Fall.
Zoo technique. Ak Safara.
Aline Diop bu Lamsar. Aline Diop bu Lamsar bokk si.
Safara, Aline Diop bu Lamsar si la bokk. Safara contact na ak moom. Ay buusita.
Mais ñooñu ñëpp yaa dem chercher ji leen.
Ñoom ñëpp maa leen cherché ji.
Parce que da nga leen soxla.
Dama leen soxla. Parce que Zambala bu ma ko daanee benn combat, waxuma la Alaaji Mbay, waaye làmb ji mënuñu maa téye.
Yow mais ci biir contact yi daanoo Zambala benn
Zambala fexe naa ko ba daan ko benn. Daan na ma 150 combat. Waaye man fexe naa ba wut benn.
Parce que xam nga ni benn boobu boo ko amee.
Mooy jeex na. Te benn boobu chaque jour dama ko doon jéem a chercher sama premier contact ak moom, maanaam du ma bàyyi ba sonn wala ma bàyyi ba mu sonn.
Waaw, ci seen bi ngay soog a fere.
Bi may bu ma ñëwee ba physique ba pare ba takk ngemb ba taxaw.
Ci nga koy jéem a daan.
Dama koy jël bëreeg moom, tey mu daan ma, suba mu daanaan ma, mais dernier jour bi may contact ak moom Kër Mbay Fall dama koo tër, ma xam ni kii ma daan nii ah.
Te Alioune Diop ak Zambala bu tolloo taay.
Aline Diop ak Zambala, te Zambala ko ëpp doole ci làmb.
Ah ku nekk équipe nationale. Dem drapeau chef de l'état. jël ko.
Nga pare laal Aline Diop. Nga pare Sa Thiès taxaw di jàndaloo Sa Thiès, li may bëreeg moom xajul ci. Déggoo ma, Modou Mbaye, maa la ko wax keroog, Ama bu taxawoon ma daan ko.
Eh, régleel de. Yow na nga xam nga yow buuse lan moo la yàq, da ngaa xaw a ëppal. Am yow daan alaaj may rek.
Modou Mbaye, keroog làmb laa indi. Keroog caaxaanuma, comédie wu ma, je suis sérieux et serein.
Mais da nga ak gàllaaj.
Bu baax.
Ah.
Dafa jël avance ba jël avance. Mu jaar nii, ma jaar nii. Modou Mbaye, yow xanaa da ngaa dof. Alaaji Mbay làmminam bu rëy bi yëpp fu ne mu wax fa 8 ans la wax, 8 ans may muñ.
Ah, alaaj may 8 ans.
8 ans la wax, moo tax fi mu ne nii dinaa wax 8 ans ba pare dina daanu 8 ans na pare de.
Kañ nga koy mayaat revanche?
2000 kii nu mu tudd 42 8 ans daal, 8 ans ñu ngi 2022 nii, 2000 kii 30.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi, 2030 je lui donnerai revanche, te bu boobaa lay xam ni ci laa gën a am doole.
Jërëjëf mbokk yi, gis ngeen loolu mooy Bantamba bi, plateau bi sax bëgguma ko woon a yegg si waat fii, mais mënul ñàkk.
Parce que bi ñu duggee biir, bi ñu rombee EDK dugg biir arène nationale, Nuuru laa mënul ñàkk.
Dañoo dugg naan nuuru laa.
Naan jus.
Man fa laa wàcc naan nuuru laa, Jamil jox ñu nuuru laa. ñu naan.
Mais grand Jamil jus bi garaaw na de.
Mës ngaa naan karasol bi?
Moo may rey koor gi yëpp.
Dakar bi nag.
Am na Dakar.
Am na buy.
Ak gingembre.
Carotte bi nag.
Mbokk yi, Nuuru laa moo fi ñu koy bëggee bu baax a baax grand Jamil, mais Ketchup.
Laa ilaaha illallah. Waaw.
Ok, bëri nañ ba bëri nañ combat bi.
Bëree guñ ko de. Modou Mbaye, sama ndam li doo ko cof. Alaaji Mbay ni ma bëreeg moom nga may laaj.
Waaw, mais defal naa.
Waaw.
Mais Ketchup.
Laa ilaha illallah, sama ndam li ku ma ko bëgg a cofal ma bàyyi la àddina laaxira.
Cofu ma ko.
Waaw kañ.
Waaw, cofu ma naa. Mais dama la dañuy waxtaan ci combat bi. Dama comme li nga wax bi ngay ñëw da nga indi sérénité.
Waaw. Baax. Indi dal.
Waaw. Ma gis la nga toog sa cummikaay.
Indi làmb baalaal, indi baaw tojtal yooyu toog ci.
Foo ko jëlee?
Casamance. Gasama moo ma ko jox.
Te yow da ngay wax say sëriñ ci télé.
Gara ma ñu mun, parce que sëriñ yooyu man ak ñoom kóllëre la, dafa yàgg tey soog a ñëw, kenn mënu faa dem yàq ma, samay xarit lañ, damay tudd seen tur, dem lañ ngeen laajte, boo demee ba Casamance boo laajtee Gasama ñu wax la ko. Voilà, nëbb ma ko de, ma ñëw dal caméra bu ñëw ma ne la waxuma.
Waaw.
Yéen ñëw nga fa.
Waaw.
Ketchup loo wax ma ne la jëf rek moo des. Parce que wax nañ bay bëgg a dee.
Waaw.
Fu ne wax nañ fa.
Waaw.
Léegi lu fi waxati?
Waaw, amatul de.
Jëfa des.
Waaw.
Zil Balde jël benn béjjën di ma ko non Zil ak a mën làmb nag.
Yow comme que yow keroog comme que daanu woo yow xaw ma foo jaar.
Zil Balde ko ëmb.
Ama
dama leen a génneel way. Alaaji ko la indi, Zil Balde moo ko indi. Alaaji ko la indi, Ama moo ko indi. Woy alaaji ko la indi, Malaw moo la indi. Alaaji ko la indi, Baaxum moo la indi. Alaaji ko la indi, Tafanaar moo ko indi. Alaaji ko la indi, Jacob Balde moo la indi. Alaaji ko la indi, Pikin gépp la indi. Alaaji ko la daan, Ketchup moo la caabe la. Xoolal loolu. Lay na ma neex.
Nga ne ko alaaji ko la daan.
Ketchup moo la caabe lawbe.
Ah, boobu ca xabalu biti mooy caabi law.
Caabi lawbe la. Laa ilaha illallah. Caabi lawbe. Modou Mbaye ndam loo ko jëndee jar na ko.
Waaw, fa laa doon bëgg a ñëw ak yow. Parce que da ngaa daanu 2014. Boobu ba léegi yaa ngi muñ.
Muñ di jooy. Toog def ni seneen moo tax moo gën aw ma fayam moo.
Parce que yow moo ñaari victoire nga am si moom.
Waa ii daf maa jig, xam nga man xaw ma moo gën, man Mouhamed Diallo laa xam.
Ok.
Maag moom moo gën ba ma maa ko njëkk a tiimale téléphone di ko snap boobu kenn xamu ko.
Après ngeen xuloo.
Ñu am problème, mu jaar nii ma jaar nii. Bañ ak làmmiñ ñoo dëkk. Yenn saa yi ñu am problème.
Laale.
Te ku ci ne xëj na kii li muy def tey mën na ma bañ a arranger, man li muy def mën na ma ko bañ a arranger, mais bi ñu demee ba yàlla wane la waaj ñu xam na maay kan, xam naa mooy kan. Te xam nañ li ñu bëgg, ñu ngi ànd di liggéey. Ba pare mi ngi koy teg ci yoon, ma koy teg ci yoon.
C'est important.
Mu nekk nit ku baax, xol bi dara new ci. Te Sénégal xam nga ni fii koo fi bàyyi àndaat ak moom dinañ xool lan la àndaat ak moom. Sama la ba bañ ju xuloowee fu ma toog la may wax loolu laa wax, daa jaar nii ma jaar nii, bu ñu yàlla boole waatee noonu la ñuy boolee. Te moo géet taxawal damay jël ci moom temps. Parce que lii nii yombul.
Temps bi dafa
Waaw, mais Modou Mbaye lii yombul, làmb ji gis nga ni mel. Mu jël alalam, jël ay millions def ko ci làmb ji te nekku fi, wóolu ay nit teg ko seen loxo. Làmb ji maye ko 1000 francs, làmb 1000 francs benn promoteur ñemew ko ci réew mi fii.
Déedéet.
Ku ko def bu subaa doo tëgg.
Déedéet.
Te mi ngi nii di waajal deuxième journée, di waajal troisième.
Troisième journée, waaw.
Jël làmb ji def ko 1000 francs, jël làmb ji may ko jeunesse bi, may ko sénégalais yi, ñëpp bekk ambiance. Kon moo gën, c'est à saluer, dañ koy gërëm di ko sant. Jantal booy la, nañ ko ñaanal yàlla guddal fanam. Jaajëf.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi daan nga ki nga xamante ne nii mooy Alaaji Mbay. Da ngaa dugg si ci làmb pour Alaaji Mbay kese wala da nga am yoon?
Mais Alaaji Mbay dama ko jàpp. Làmb ji dañ koy décortiquer.
Ah.
Arbitre def ne prix ma wàcc samay tànk.
Waaw, man ku la wax bëgg naa nga décortiquer ko.
Mu ñëw di ma song. Yaa ngi dégg, ma jàpp ko.
Mais Ketchup, lu tax nga arrière ci kanamu Alaaji Mbay dafa dox sa kaw?
Alaaji Mbay foog ma won ne ko dama laa ragal, lang laa bëreeg moom lang.
Lang, ok.
Foog ma won ne ko dama laa ragal, waaye xam nga ni man du ma xof, du ma tiit. Daa ñëw kër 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 kër, xam ni kii may dóor bi ma koy fent noonu laa ko def quatre fois. Daa ñëw ma ne ko yaa ngi dégg, di ko xool nag.
Mu daw jàpp biir bi. Amul fu mu jàpp parce que ngemb li dama koo bande kole ko. Loxo bi mënul dugg. Lamb laa indi. Ma daw jàpp geño gi. Alaaji Mbay di arrière di génn, ma ne ko génn.
Jàpp naa.
Ak li ma daj ci làmb ji yëpp. Li ma ci daj sonn di entraîné. Mu nar a génn. Ma xëccaat ko ba ci biir géew bi.
Te foofu su génnoon.
Ba bu génnoon mun na bañ a baax. Ndax daa am lu ma sangoo loo xam ne benn yoon laa benn congo la.
Benn congoo ci
Yaa ngi dégg? Bi muy génn laaj ko ko moom, dama ne ko barki Sëriñ Bamba doo génn kaay. Mu noon Alaaji Mbay commencé ba ma ko jàppee la commencé onk ba ni muy daanoo.
Eh, yaa ngi yàq Alaaji Mbay. Ay oncle te man kaay ma wax la de, non non non, man permettre naa la lépp, mais nag doo ko fi yàq.
Xam nga man ay waxantu nekkuma ci.
Waaw.
Da nga koy laaj lii. Tegal ko kaamil du ko way.
Ba pare yow nga bëreeg moom mu band tànk bi, daa gaañ ci tànk.
Fan la bandee tànk bi?
Alaaj daa gaañ.
Xanaa gisoo feccam mu rëy mi mu fecc. Alaaji Mbay ba mu ñëwee fecc maam laa xam ni kii du daan kenn. Maam kecc borom bala borom bala kecc kecc loolu feccu mag la.
Tal sa baxu rek tak
Jaba kikin pace bace wurakin wuran taski baas kin caki jigi jibi ji caki jigi jibi ja caki jibi ji gini wuraw takin biis biis gin pace alaaji ca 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 alaaji kin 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 alaaji ca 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 tey ji waaru nga fii buuse moo la daan billaahi tey nga dee oh.
Léegi ma bàyyi léegi prochain adversaire bi.
Zos.
Eh rek leel.
Billaahi wallaahi tallaahi Zos laay bëreel incha Allah.
Ah, parce que Zos bëri na ak Alioune Seye gaañu. Nga foog ni
Sama mag la wuy ma, xam nga man ku ma gis Zos ngay gis, man moom laay imité.
Ay sa jàkkaarloog Zos.
La ilaha illa Zos, dama laa bëgg sama xol.
Koy imité.
Je t'aime, man dama laa bëgg. Zos, dimbali ma jël sama avance bi.
May ma saas.
May ma saas. Ba nga ci tolloo da nga doon laaj nit ñi ay bàcc seera sa ku ne yaa ko dëkk. Booy sëy ak ñëpp yaa leen dëkk. Issa Pouye sax yaa ko dëkk. Mu ñëw may la loxo, may ma loxo.
Jox ma gaay ma coob leen.
Waaw, lu ne mu wax ko.
Waaw, loolu la fi waxoon.
Zos ñëwal.
Loo koy def?
Je suis non Zos moom bu ma jëlee Modou Mbaye ci la Sénégal di génn ci man. Zos, sénégalais yi dinaa leen nax ba jël roi des arènes teeku. Comme que dëkk bi dëkku naxaate la. Dëkk bi bëgguñu ku sincère de, xamul luñ bëgg kuy naxaate. Boo fi nekkee wér pelek duñ la teg fenn. Da ngay fexee am xaaju dof wala nga am xaaju wér. Am xaaju comédie, am xaaju sérieux. Waaye boo bëggee jël lépp def ko ci sérénité, Duñ la lijjanti fa lañ lay romb.
Mel ni journaliste. Xaaju nga journaliste yi bari wuñ fas.
Amuñu fan comme genre gisoo ko ay genre Cheikh Yérim taxaw yooyu amul. Da ngay nekk dof fii, wér fii tuuti. Nekk comédien, sérénité tuuti. Waaw.
Lan ngay Lan ngay tàggoo?
Ñu mën laa jox cër. Teg la fenn fi di la seetaan, di la bëggee, di la retaan, di la jox cër. Léegi nag ci loolu ngay jaaree nag yow mii bul topp ambiance bi, profité nax leen ba jël roi des arènes tuwal ci poos.
Waaw, léegi lan ngay tàggoo?
Lu may tàggoo?
Waaw.
Maa ngi nuyu sama mag, sama xarit Pape Diouf. Sonn na ci combat bi bu baax. Pape Diouf maa ngi koy gërëm. Ndoura Balde maa ngi koy gërëm, aw ma fayam. Bébé Bass maa ngi koy gërëm. Matar Diop suba teel maa ngi koy gërëm. Iliman Lam maa ngi koy gërëm bu baax. Ah, maa ngi gërëm àdduna. Maa ngi gërëm Balla Gaye 2 booy Modou Mbaye. Balla Gaye dafa sonn ci
Dama gis nga rendre ko hommage ci biir combat bi.
Daf ma defal lu rëy te lim ma defal du xaalis du dara. Lu ma defal damaa xam ni lii mu ma defal nii koo wóoluwul Wax laa lay wax de, koo wóoluwul ak koo tegul fenn ak koo buggul doo ko defal.
doog ko defal.
Ma dem ba ci biir géew bi sama xel dem ci rendre hommage, foofu laa ko xele xalaatee. Xam nga yàlla du seetaan.
Préparé woo ko.
Barke Serigne Bamba préparé wu ma.
Parce que maa ngi lay gis yaa ngi naan tëggkat bi fële. Géejawaay.
Waaw, Géejawaay. Parce que boobu bàkku naa ba pare ba xam ni def naa yi ma war a def.
Balla rek ci des.
Balla rek a ci des.
Te daa am cër Géejawaay.
Da cee am cër moom Géejawaay.
Ndeysaan.
Balla day jiitu ñëpp topp ci ginnaawam.
Dëgg la.
Loolu c'est à vie.
Dëgg la.
Loolu mënatul deñ.
Dëgg la.
Même bu ñu demee ñoom ñëpp ba mag yeneen mbër yi génn nag ñëpp Balla jiitu na ba pare kenn mënu koo téye.
Maa ngi lay jaajëfal.
Maa ngi gërëm Matar Diop suba teel, Badara Gadiaga maa ngi lay gërëm. Modou Mbaye yow maa ngi lay gërëm, sama yaay ak sama papa. Victoire bi sama jabar moo ko moom.
Waaye moom nu mu def ci combat bi sa soxna?
Barki sama soxna xam nga dafa set. Xam nga Modou Mbaye booy tànn jabar tànnal ku set. Yow mii góor booy génn di wuti di def say tooxi doona sax moom mu toog di la ñaanal. Mooy waral yàlla di ko rus di la dimbali. Man Modou Mbaye ku xool sama jaar-jaar xam ni sama jabar daf maa dimbali de. Mi ngi may ñaanal te xale bu ndaw la dëddu àdduna.
Dëgg la.
Julli lay def.
Dëgg la.
Tëdd nelaw jàpp samay doom tette leen. Demul fenn, génnul, doxiwul, amul xarit. Sama digganteeg moom bu doon rayante, xam nga diggante bu ne dina am xuloo. Buñ doon rayante ba ma koy ray ci biir néeg bi wala mu may ray, sama yaay sax du ko yëg, magam keneen di ko yëg.
Chaque jour mi ngi may suturaal, mi ngi may sagal. Sama jabar aw ma fayam, maa ngi jërëm samay goro. Sama goro yi aw ma seen fay, Amadou Sy ak Fat Kanté. Maa ngi gërëm sama yaay bi ma jur ak sama papa. Di gërëm samay bàjjan, di gërëm samay rakk, samay xarit. Di gërëm àdduna. Yaa ngi dégg? Maa ngi gërëm ku ma fàtte.
Fàtte woo kenn.
Kii kan la sax?
Non, yow fàtte woo kenn.
Ah.
Non.
Waaw, maa ngi fàtte, maa ngi kii yëpp, mais Modou Mbaye, dinaa la wax benn affaire. Am na lu ma bëgg a lancer appel.
Appel.
Kaay ma woon la. Loolu foog ma lancer ko.
Mbaa jàmm la?
Jàmm la, mi ngi nii. Xaaral ma woon la. Mi ngi nii.
Ci Yàlla.
Lii yóbbante la. Message bi liiral.
Ndeysaan, waaw.
Am beneen a ngi nii. Liiral.
Waaw, c'est vrai kay.
Gis nga. Dama dugal sama snap ne damay dem Bantamba. Ñu may yóbbante ne da ngaa am problème xaw ma ak ban promoteur. Xaw ma promoteur bi yow laa xam.
Benn épice saf-safal moo toog ci dëkk bi di ma yàq sama der.
En tout cas dama lay wax benn affaire. Bul tontu.
Non, damay tontu.
Barke Serigne Bamba, boo tontoo àdduna bàyyi la. Ndax Sénégal ñoo ma yónni. Yow amoo bàyyi juy tontu. Sa papa Youssou Ndour lañ koy xoolee ci réew mi. Youssou Ndour dégg na lu ne. Yow gënoo Youssou Ndour, gënoo sa baay. Tey buñ toogee di muñ, war nga ñooñu lu ñu muñ ci àdduna war nga koo mën a muñ. Modou Mbaye, boo tontoo àdduna bàyyi la. Bul tontu. Xale buy dem day moytu arrière, day moytu yu bari. Mag ñaa ngi lay bëggee, àddunaa ngi lay bëggee, ñëpp la bëgg. Jeunesse bi bëgg la, réew mi bëgg la. Jeunesse bi saa yu ñu la soxlaa nga taxaw défendre leen, saa yu ñu la soxlaa nga taxaw ànd ak ñoom. Peuple bi respecté la, am fu ñu la teg. Xanaa duggoo ci commentaire yi di lire luñ lay wax. Bul tontu, bul tontu, bul tontu.
Jeex na.
Fa nga defaroo kenn mënu la faa fekk yàq la.
Dëgg la.
Kon tey da ngay xoolaat sa toogaay, bañ a nekk ci yenn détails yi nga xam ne amul la benn njëriñ. Bul tontu. Barke sëñ Bam, boo tontoo di nga ma waat ne ma Ketchup waxoon nga ma ko. Sénégalais yee lay bàyyi.
Tontootuma.
Jeex na.
Am nga sens, amati nga sens. Sénégal, je n'y peux rien. Ah bon, am na ay kàddu yoo xamante ne nii bu jibee rek mënuma si dara. Maa ngi leen di jégalu, yéen ñi nga xamante ne yéen ak may bëggee, yéen ñëpp maa ngi leen di jégalu, di leen jégalu, di leen jégalu, di leen jégalu. Tontootuma te dootuma sax waxati ci yu jëm ci yooyu. Lu neex waay waxal, lu neex waay defal. Yaakaar naa ne ñeme tuuma day yokku matar, day yokku martaba. Ñeme tuuma day yokku martaba. Ñeme naa ko, amul ragal. Yoonu li ko nongoloo di waxee, yoonu dëgg la. Boo ciy jóg di dem, lu nekk ngay dajeel. Yàlla baax na, Yàlla nu Yàlla may fekke ak tal. Te Yàlla sunu borom def jàmm ba lépp rek. Nit waxoon nañu, waxuñu, ñu toog ñu fekke. Yàlla nu Yàlla may fekke ak tal.
Moo gën a Ismaïla Baas maa ngi koy gërëm.
barki yonent Yàlla Muhammad. Mais Ismaïla Baas dañ fay dem de.
Dañ fay dem. Ismaïla Baas foog ñu yóbbul ko Birane Ndour. Xam nga man mooy sama favori.
Mooy suñu frère.
Birane Ndour, c'est mon tout. Léegi nag dama lay jox surprise.
Ban la?
Démb damaa toog, papa Youssou Ndour woo ma.
Non.
Billaahi, ma fekk ko bureau.
Waaw.
Ma dem, mu ne ma: c'est Birane qui m'a donné ton numéro.
Ndeysaan.
Parce que il a dit que tu es son ami et tu fais tout.
es son frère.
Et tu es son frère. Léegi nag li ma la mën a delloo njukkal mooy tu es l'invité d'honneur du Bercy. Bercy 18 juin, incha Allah, France.
Du dëgg.
Modou Mbaye, billaahi, man maay invité d'honneur bi.
La ilaha illallah.
Bercy Youssou Ndour bii le 18 la, man le 8 laay dem, incha Allahu rabbi.
Li ma la ciy wax.
Waaw.
Gis ngeen àdduna mi ngi nii, boo dee xale doon ndaw, sa xol rafet, nga teg ko ci yoon di dem, dara du la fa xastal. C'est le Bantamba, c'est le Bantamba.
C'est le meilleur.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.